Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum amee internet du Jëlle bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen. Nuyu nañ kilifa dine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla nañ fa génn ñoom ñëpp te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag dañoo jëm ci bis bu rëy muy le 22 juillet, ñu ànd cee ki nga xamante ne mooy Ousseynou Gorom, borom Mousnakh Production. Waaye nag kenn du Omar Saliou, ñu koy santaat di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax boo xoolee journée yow Omar Saliou moo ko taxaw, te nee nañ xale bu loxoom setee rek mën a bokk rek ay mbag. Omar Saliou, sa ànd bi nga xamante ne moom ngay ànd ak Ousseynou Gorom, borom Mousnakh Production, yàlla na leen Yàlla jubóole, Yàlla bàyyi leen ak saytaane, mu dàqal leen saytaane bu baax a baax a baax. Waaye combat ci biir combat, grand combat bi war a dox ci diggante Caatu Kayre ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang. Grand combat bi war a dox ci diggante Caatu ak Kayre ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang. Waaye combat ci biir combat, combat des amateurs, xale bi nga xamante ne bu jógee jàmm gën day jóg, jàmm gën Sicap Mbao, Caaroy, ñëpp gunge ko mu jëm arène nationale, muy Njaay Waalo. Waaye mi ngi dajeek xale bi nga xamante ne mooy séeréer ba, muy Mayekoor. Nee naa la boobu combat, combat ci biir combat, ñaari combat jàmbaar la ñuy bëri ñoom ñaar. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy xam. Njaay Waalo, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, nuyu waa salle bi yëpp. Waaw, rawatina nag ki ñu dalal fii quoi, maa ngi koy béggee lu bari, di ko ziar. Suñu gaayen bu baax la, xam nga dañ koy ñaanal quoi, place bi yàlla na yokk bu baax, parce que tamit xam nga lii yombul quoi, moo tax dañ koy ñaanal bu baax. Waaw, di nuyu tamit sama gaay yi nii quoi, maa ngi leen di béggee ñëpp, ku ci mel ni Bamba, xam nga di sama sëriñ, di sama lépp tamit, xam nga bu baax la nag. Waaw, ginnaaw loolu la maa ngi nuyu jàmm gën bi yëpp. Waaw, rawatina jeg saw waalo. Waaw, amu seen fay quoi.
Doo jël gaay yi nag, loolu la ni.
Waaw, di nuyu waa jàmm gën yëpp. Waaw, waa jeg saw sama koñ, xam nga di béggee ñëpp daal, waaw.
Ndiaye Waalo, pour la première fois ñu dalal li nga xamante ne mooy site internet Jëlle bi, lan moo dugal ci làmb?
Waaw, li ma dugal ci làmb moom, mun naa ne waa jeg saw ñoo ma dugal ci làmb quoi, parce que tamit xam nga ñoom ñoo ma ci dugal, ma ciy foo ba Yàlla def li muy def, ba xam nga rek ci wàllu mbapat ba ci arène, xam nga mooy loolu.
Lan moo waral Ndiaye Waalo bi?
Waaw, Njaay Waalo bi nag, xam nga ki tax may bëre tey moom moo tuddoon Njaay Waalo. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogal, xam nga mu jékki-jékki xam nga rek bàyyi làmb, man la non, man du ma. Waaw, gis nga noonu la fa demee nag, ma jël tur bi quoi.
Mais ba nga jëlee tur bi tey ba tey dafa mel ni jig na la de.
Waaw, sant Yàlla, bi ma jëlee tur bi ba léegi mun naa ne bii mooy sama cinquième combat quoi, kon mun naa ne jig na ma. Trois victoires, benn match nul. Man sama premier combat maa ngi daan Grenade Miche Mburu, ma daan kii nuñ koy waxati sax, tur bi laay fàtte sax, yow yaa ma ko gën a xam. Ñang nu mu tuddati sax?
Ñang Baalo Junior.
Waaw, Ñang Baalo Junior. Waaw, quatrième ma bëreeg Boy Waalo.
Boy Waalo ngeen.
Waaw.
Nga daje ki nga xamante ne mooy Boy Waalo, ndax boo xoolee combat yi nga bëri yëpp, ay ñum Grenade rek, ay miisu mburoog, façon genre xeetu tur yooyu noonu noonu noonu. Waaye nga daje ki nga xamante ne mooy Boy Waalo te mu jiitu la ci làmb, ndax keroog ba nga koy jël yaa ngi koy wax sax, yaa ngi naan maa ngi lay jël, mais yaa ma jiitu ci làmb te daan la mooy tax ma doon ndaanaan. Ngeen ñëw keroog ngeen match nul, nan la?
Waaw, match nul bi nag, wax dëgg Yàlla, tey soo ma laajoon samay combat, victoire bi ma ci gën a neex, dama naan maag Boy Waalo. Waaw, parce que bi ci topp combat bi le 8 mars lañ ko war na bëree, mu ne du ma la bëree parce que pare ma pour may la sens. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, ma ñëw le 8 mars ma bëree daan, le 26 avril lamb boole ñu, combat bi doo ko jël. Ma xam ne tamit tey jii nii boo bëggee nekk jàmbaar, faaw nga jëlee fi jàmbaar.
Loolu tax daal ngay jël ay combat.
Waaw, loolu taxoon ma jël Boy Waalo, te bi ma ko jëlee nag, sant Yàlla quoi, suñu borom sutural na ma si, parce que tamit xam nga nekk na làmb joo xam ne nee nañ dama match nul, mais jour boobu bu may génn waa CNG si boo xam ñoo ne ma ñun dañoo juum, mais dañ la war na jox victoire, parce que bi ngay ñëw ci géew bi ñëpp dañ ne ki monté combat bi deful logique, parce que du yoon nga doon bëree kii. Ñu ñëw gis surprise bu mel ni, ma ne waa loolu xëy na du man quoi, Yàlla la, dama ciy sant Yàlla bu baax, parce que mënoon naa ñëw mu demee neneen. Waaw, mais kon damay sant Yàlla bu baax quoi. Non si man victoire laa ko jàppee, wax dëgg Yàlla.
Kon daal booy lim say palmarès da nga naan victoire.
Non, dama koy lim parce que tamit Su ma ko limee tamit, ku seetaan combat di nga xam ne ki liy wax c'est la région quoi.
Waaye nag ñu jëm ci li nga xamante ne mooy 22 juillet, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ngorom, borom Mousnakh Production. Waaye nag préparation combat bi, fan nga ci toll? Ndax dangaa jël combat, mbaa xam nga ne am nga combat?
Waaw, santaat Yàlla rek bu baax. Waaw, man xam naa ne am naa combat quoi. Pour man maa ngi door a am combat sax, parce que tamit combat bi ma ko jëlee ba léegi, ñëpp ñu ngi naan ma yaa ngi door a am combat, parce que ki nga am donte ay combat bëriwul lool, mais dafa daan ay ndaanaan. Te nee nañu bëreekat la, te loolu man gis naa lool ci moom quoi. Waaw, dama ko koy nangul, bëreekat la, champion la, ndaanaan la. Waaw, préparation moom boo bëggee dëgg-dëgg moom ñu ngi ci quoi. Non, man naturel quoi, man deux séances chaque jour, man loolu laay entraîné. Gars yi non si peut-être waaw mun na yomb ci gars yi, mais tamit ñu xam entraînement dëgg, xam nañu entraînement moom man du ma tricher quoi. Man deux séances laa xam, moom lañ ma jàngal. Su ma xëyee suba si dem entraînement, bu ngoonee ma dem écurie ba, mooy man loolu laay liggéey quoi. Non, ñu ngi pare bu baax parce que xam nañ combat bi fa ñu mën a yóbbu. Non moment waaw.
Balaa ñuy ñëw ci Mayakor, may ma salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Delloo ziar bu wér bu baax a baax kay. Combat bi ñu ngi koy waaj rek ci dal ak tey. Combat moom yaa ko jàppee combat rek nii, mais bu kër ngay xam ne moom gaan boobu du dara. Billaahi, waaw, jàmbaar lañ xam. Ñun dañoo bëgg a daan ndaanaan ngir ñu doon ndaanaan, du caaxaan. Moom li ma koy yóbbante lu ndaw la. Mayekoor, lu ma lay yóbbante lu ndaw la, na nga wax say mbokk ñu waaj. Yaa ngi doog a am combat te yaa ngi doog a laal laalaake. Ëllëg jour combat ba keroog, xam nga kañ ngay yeew? Boo jëmee ba sa kër nga yeew, mais ci biir làmb ji doo yeew, da ngay nelaw ba yandoor. Barke Serigne Bamba, billaahi. Waaw, le 22 21 heure nga yeew, maa la ko wax, waaw.
Ayca, ñu dellu siwaat ci mbër mi. Arbitre sifflé, samp jaaga, ñeme ngaa xeex ki nga xamante ne moom Mayakor?
Waaw, parce que tamit combat bi nee naa la combat bu ma respecté la sama carrière. Waaw, man na xale laa quoi, damay jàng, ndax boo seetloo jàmm gën si Kamba, man maay seen cuune, man maay seen cuune quoi. Waaw, man ñëpp ci man la ñuy jàngee bëre. Man xale laa, damay jàng rek, ci jàng laa toll quoi. Ndax olof yi dañ koy faral di wax, nee nañ jàngit na weesu, mais jàng du weesu. Kon ñoon ci yoon boobu lañ nekk quoi. Waaw, maa ngi jàng ba tey.
Yow lii est-ce que du stratégie rek pour jéem a ne Mayakor yaakaar ni ab benn yambar nga noonu?
Non, même pas sax, parce que Mayakor nekk na mbër boo xam vraiment dama ko jox cër trop, dama ko respecté parce que xam naa ne ndaanaan la. Waaw, dëgg neexul quoi.
Mais respect bi ci biti la yam. Bu arbitre sifflé, tëj barrière yi, ngeen samp jaaga, xeex xeex bu metti wala lan? Mën nañoo gis combat bu neex sa digg nga bëreeg Booy Waalo wala?
Waxuma la nga doon waalo waalo, mais nga tuddee sa bopp waalo waalo rek. Waaw, deretu yàpp dafay jóge ko quoi. Te man non sans caaxaan, ku xam waalo bés bu ñu naan bés ñun ñoo tax ñuy wax. Gis naa quoi arbitre naa pir mu taxaw.
Waaw, moom day taxaw dëggal boppam, loolu moom jarul sax nga ci day taxaw dëggal boppam te day xeex ak yow.
Man leer na ma ne suñ combat dàq grand combat bi. Non si man xam naa lool parce que jàmbaar laay dajeeg te xam nga rek mooy loolu.
Man fi mu ne nii yow da ngaa bëgg daan daanaan pour mën a yéeg ci kaw a kaw.
Man instant bi damaa sonn ci spécial yi, ay spécial dama cee sonn, grand combat laa bëgg a bëre te incha Allah dama koy daan bëre ji grand combat.
Yomb na di de.
Lu yomb doyoo ma ko dara.
Ñu indi la ci place bii rek nga gis xef yi ak émail yeeg rosa rek sa xol bég nii.
Sax xam nga xef yeeg émail yëpp boo ko gis lu ko waral teraanga moo ko waral quoi, ndaxte borom place gi mooy loolu. Billaahi.
Mais borom place bi demul ca làmb ja, yaay dem ca làmb ja, fii lay toog wala mu toog ci kaw tribune rek.
Non, borom place Non, déggoo li ma la wax de, man li ma leer ba leer mooy Mayakor xaw ma ndax mën na xeex wala mënul xeex, mais na ko jàngi ji bu baax.
ci ay kerema.
Non, man de ndox du bàyyi yoonam, yow xam nga loolu. Non, déggoo li ma la, est-ce que moom dina ko fa xaar?
Non, moom dina ko fa xaar.
Ah waaw, baax na.
Parce que nee na yow même yow yaa dem ba nga xamante ne ñëpp di daw avance am, yow nga am fit nga ne yow yaay jël avance am.
Non, saay ku xiif moom kooku du taamuli.
Dama naan saison bëri naa ci deux combats, damay tëdd noppalu, mais dama xam ne xale la, xale du sonn. Barke Yàlla, xale du sonn. Su ma neexoon wala ma nekkoo benn jaaytaa, dama naan ah, saison bëri naa ci deux combats, bàyyi ma toog xaar leneen. Mais Yàlla xam na ne maa ngi bàyyi xel beneen combat sax si saison bii nii. Billaahi, man loolu laa bëgg de. Journée bi liñ ciy xaar, waa di woo waa jàmm gën yëpp.
Balaa ngaa woote, ñëwaat Maykor mi fa mu mi ngi nii.
Non, Maykor moom xam na ne moom si boppam xam na ne laal na laalaak. Non, moom xam na lool.
Moom da nga ko ragal.
Yow xam nga ne man ragal moom doxuma ci sax. Barke Serigne Touba, moom xam na ne am na combat. Billaahi. Non, man am naa combat, mais man li ma leer ba leer, ni ma daan def lay def rek ci kàttanu suñu borom. Waaw, man jàmm gën, man li ma daa am lu ma leen tàmm te incha Allah ni ma daan def rek laay def. Li ma la wax, bii mooy sama cinquième combat. Bu fekkoon dama ko def benn yoon ñuy wax sax, mais dama ko def defaat ko, def defaat ko, te incha Allah bii mooy lool. Billaahi. Li ma koy yóbbante mooy di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sama bopp, mu suul tànk yi, ñeme jam-jam yi, xam ne fii kekk la de. Yàlla xam te kenn waxoon naa ko, dinaa ko wax, ala laa jëm te fàttewu ma dara. Kon xam nga man du ma geesu. Voilà, loolu laa koy yóbbante quoi, waaw.
Wàllu mobilisation bi, fan nga ci toll ak loo wax promoteur bi?
Waaw, promoteur bi di ko sant bu baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm, lim man ren bu déwénee na man lu ko ëpp. Rawatina nag Omar Saliou, parce que tamit xam nga dafa ma defar surprise boo xam ne mooy loolu. Dama tëdd nelaw ba ay mooy loolu ay 2 heures, ma xool samay téléphone, ma fekk ci combat. Kon loolu dara daaxu ko. Waaw, di ko ñaanal jàmm quoi, moom moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defar, waaw.
Ñan ngay woo ci combat bi ak looy tàggat?
Waaw, combat bi.
Balaa ngaa woote, xaar ma sant borom place bi, nu mu tudd? Waaw, ñu ngi sant bu baax ki nga xamante ne mooy Tafa Fashion, mu bàyyi ñu ci disponibilité bi ñu ñëw defee fii nga xamante ne mooy émission bi. Nee naa la boo ñëwee ci terminus 78 bi, kenn dootu ko laajtati. Boo nee Tafa Fashion rek ci centre commercial, boo fi ñëwee, xef, ongle, make-up moo ci aay. Bu la make-up bi mën ngaa dund ak moom 100 ans du furi. Bu la posalee ongle nag nga signé, bu la tegalee ay xef nag mooy loolu. Tatouage moo ci mënte, moo ci aay. Gaaw leen ngeen ñëw fii ci terminus 78 bi, centre commercial bi, ngeen ñëw ci Tafa Fashion. Kenn du moom ci mim réew bi. Ay ca looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moo di woo waa Diamaguène ñëpp si combat bi. Waaw, ñu jàpp si bu baax a baax, parce que tamit xam nga combat bi moom mooy loolu quoi, ndax saison bi Yàlla sutural na ci, ñu ngi ciy bëree, bëri nañ ci spécial, di ci bëriwaat spécial. Waaw, muy neex mobile dañuy boole si ñuy bëree grand combat yi, te loolu leen rek moo ñu ko mën a may quoi, ñoom ñu ñëw dooleel ñu. Waaw, moo tax ñu ngi ciy woo ñoom ñëpp. Waaw, di woo tamit xam nga ku ci mel ni sama caameen Pape Thiam. Pape Thiam maa ngi koy woo bu baax ci combat bi.
Mbaa mi ngi ñëw sa combat nga woo ko de, mbaa mi ngi ñëw na leer.
Non, mu ngi ñëw. Waaw, daa war a gën a ñëw. Waaw, voilà, noonu la fa demee quoi. Moom xam naa day ñëw sax incha Allah, parce que instant bi mu ngi waaj lu garaaw, mu ngi waaj lu garaaw. Ak ku ci mel ni Ibrahima Kanté. Waaw, Kanté moom sa combat daf may, waaw, xam nga Ibrahima Kanté moom sa combat daf may xaalis gu bëri bëri ay. Waaw, bis mooy lan gan bëgg a dóor mu daanu, te incha Allah noonu lay la fa di woo kekkee ma bëgg dama ko bëgg mu teg ci loxo jàpp si quoi pour billet yeeg yooyu noonu ak sama mu jàpp si combat bu baax a baax a baax, parce que tamit xam nga mooy loolu ak gawsu combat bi na si gaa yëpp jàpp. Ngàcc gi ak ngàcc gi ñooñu amoo seen fay laa wallaahi. Ma turoon mbay maintien di woo ba caami moom combat bi ginnaaw Yàlla yenti ma gën a yaakaar ci làmb ji ñoom si lañ bokk. Maa bëgg ñu jàppale ma bu baax. Li ma soxla nag bëriwut quoi, nañ ma jëndal benn bolok rek. Waaw, benn bolok kese laa leen sas. Waaw, Kanté tamit. Waaw, Kanté benn bolok laa bëgg mu jëndal ma. Waaw, moom nag yàgg na ko def quoi. Waaw, noonu la fa demee.
Jàppale tarki.
Moom mu Fall bi Siteu tamit dañuy am combat mu siy jàpp, te bii dañoo bëgg na mu gën see jàpp bu baax a baax.
Yalmin bi ñëwal nga jàppale xale.
Bi xam nga moom suñu grand bu baax la quoi, parce que tamit gis naa ni muy taxawee zone Diamaguène ni quoi, bëriwul ci morom. Waaw, mu gën see jàpp quoi, parce que tamit xam nga affaire yi yombul quoi. Waa Touba Sanokho, waa Touba Sanokho sama dëkku yaay, ñooñu awma seen fay. Dama bëgg xam nga ñu yokk ñaan yi bu baax a baax, xam nga mooy loolu, parce que tamit ginnaaw Yàlla ak Yonent bi tamit bokk nañ si ñi ma yaakaar quoi, pour ñu jàpp si combat bi. Combat ma bëgg ñu jàpp si bu baax, ma defaral gan bi quoi, parce que tamit mooy loolu. Gan bi leen rek moom ci gën a neex, bi ma ko amee ba léegi ñëpp nañ am nga combat, am nga combat, waaye man mënuma gëm loolu. Kañ laa koy gëm? Le 20. Maa man maa ëpp doole, maa déggoo li ma la wax, maa man maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Non, kii bu arbitre ne prix ba deretu waalo waalo bi yëngatu moo barke dama koy faxas. Billaahi, noonu la fa demee.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, waaye salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa si jàmm ba. Saay non, saay amul wax. Ñun duñu wax, amul lu ñuy wax. Jàmm gën jamaa la, ku ko bañ xarul. Ko day xar. Wóor na Yàlla day xar. Ñu ñooy tarkindaay borom penke ñenke yi lu ko dëbb ko mokkal, te buñ leen jàppee nañ xam ne deretu jàmm gën mooy daw. Ñoo ragaluñ loolu. Billaay. Non, rendez-vous bi na ko xaar rek. Le 22 na toog xaar, léppay neex nga may tous.
Ayca, jërë ngeen jëf, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission Mbër ak Cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Ndiaye Waalo, waaye moom nag sama xarit la. Waaw, saa yu waxee mu ne Yàlla moo def moom moo ma bëggal boppam. Waaw, sama waay la, waaye nag am na combat digganteem ak Mayekoor. Nee naa la du yomb, ndax Mayekoor ci kii mer la fanaanoo. Combat boobu nag mooy dàq ci saison bi. Waaye nañu gërëmaat encore une fois bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ngorom, borom Moustakh Production, kenn du moom ci mim réew. Waaye nag dama ànd ak sama sponsor leader, ki nga xamante ne mooy Alburax, ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye Jador, moo fi indi vermicelle Jador, indi fi macaroni Jador, indi fi li nga xamante ne mooy ataaya Jador, ceebu Jador sax am na. Doomu réew mi la, dem leen ngeen jàppale ko bu baax a baax a wax. Bu kenn lekkati lu dul Jador, ceebu Jador bi dem leen ko jënd, ngeen naan ataaya Jador. Waaye borom place bi kenn du morom, Tafa Fashion, kenn du yow ci mim réew bi, yaa fi mën, yaa mën, yaa ëpp doole. Ay ca Bamba ci caméraman bi, jërëjëf.